Ousmane Sonko moo ma jàngal lii.
Lan la la jàngal?
Mu ne ma l'islam diine ci boppam nee na balaa ngay accuser nit, day fekk nga téye ay preuve.
Preuve am ba pare.
Doo accuser nit ba pare di wuti preuve. Ba mu demee ci dikk daf leen ne maa ngi wuti preuve yi. Kon li ma jàngaloon ak li mu wax safaanoon. Moom la ñu convoqué muy ñetti yoon ñu koy renvoyé. Yépp moom moo ko demandé. Ku nekk xam na ni diffamation lu ci yoon wax. Su la neexee nga diffamé ma tey, du ma la porter plainte. Kii diffamé ma porter ko plainte, nit ki rek lay neex. Kon suñ ko ci woowee tribunal, moom mooy dem wuy yóbbu ay preuve am. Mais su woowee jeunes yi pour ñu xeex, wàcc ci tali bi di manifester, di toj oto yi, di lakk alalu jaamur, di toj ay butiku jaamur, di toj ay station, ay Auchan. Station yi édifice su tubaab yi la.
D'accord.
Ay sénégalais ñoo ko moom. Non, may ma rek, da maa posé question, foog mu egg.
Allez-y, allez-y.
Parce que ñiy suivre ay ñoom am na ñoo xamante ni genn wàll ay bëy lañu.
Mais dama bëggoon nga wax ci point wu le 16 bi.
Mais fa laa ñëw. Moom laa si laa nekk.
Waaw, ci 16 bi. Waaw, exactement.
Ay station yu ñu toj, ay sénégalais ko moom. Dem banque lebi xaalis jël ay sénégalais ñu fay liggéey, nga yàqal leen. Padros bi gaare otoom dugg fii di lijjanti soxlaam, nga taal ko. Fekk maire buy jaay ceebam fële pour am dépense boo xamante ni suba moom lay fayee location, nga dem yàqal ko. Mais kooku tey su bëggee woo nit ñi ci patriotisme, je dis que il faut qu'on arrête. Xam nga dëgg bi mooy lan? Ñi ànd ak Ousmane Sonko bëgg nit bu mu tee nga wax ko dëgg. Ousmane Sonko nañ ko wax dëgg. Nee naa leen Sénégal kenn mënu ko jiite ci violence. Sénégal kenn mënu ko jiite ci réewande. Sénégal kenn mënu ko jiite ci manipulation. Sénégal kenn mënu ko jiite ci wax lu dul dëgg. Ñi ànd ak moom nag am nañu plein droit ànd ak moom. Mais li am solo mooy xam nga lan? Nit ki su ngeen di ànd ak moom, da ngeen di ànd ak moom ci dëgg. Gis nga fii Sénégalais yi dañu am contrat ak Macky Sall.
Mais ñoom pour ñoom loolu ñu nekk moom mooy dëgg bi ah.
Pour ñoom ci loolu la ñu nekk mooy dëgg bi. Ay waa déglu ma, déglu ma, man je parle pour le Sénégal.
Waaw, yow comme yow ni nga jàppee ni yow li nga wax mooy dëgg bi. D'accord.
Ña ñuy yàqal xam ngeen ni ay sénégalais lañu. Du ñu ay guinéens, du ñu ay marocains, du ñu ay tunisiens, ay sénégalais lañu. Sénégalais yi ñi ngi teg seen bët ci loolu. Pourquoi Ousmane Sonko ba mu yëkkatee kàddu yooyu di wax waxu violence, amul kenn ku jóg ci Sénégal ne Ousmane Sonko warul waxee ni? Pourtant Barthélémy Dias moo ko ëpp fi junni yoon, musul wax luñ koy tuutee, musul wax lu koy yoon di woowee. Tey su ñu nekkul woon ci réewu démocratie dëgg di toléré, Ousmane Sonko du doxantu ci mbedd bi. Yéen xam ngeen ci dara. Dem
Mais est-ce que moom moo wax ñu toj Auchan yi wala ñu toj?
dama ne ku woo xale yi ci manifestation, xeex amul, sàcc yaa ngi fi, agresseur yaa ngi fi, soo woowee rassemblement ñëpp a ciy jaxasoo.
Mais xale yi ñoom tamit dëgg dëgg la, dëgg la, mais
À qui la faute tout? On ne peut pas avoir d'omelette sans casser des œufs. Il faut qu'on dise la vérité. Ñun ñu nekk ci plateau yi nañ ñemee waxante dëgg et analyser dëgg.
dëgg la, dëgg la.
Borom xam-xam yaa ngi fii jàng am seen xam-xam, mais pour des intérêts personnels ku ci toog ci plateau yi doo wax dëgg. Ñaata nit ñoo dee, amul kenn koo xamante ne yaa ngi taxaw ci plateau yi pour nga massawu leen. Ñi yàq ñi seen alal yàqu, amul kenn ku leen massawu. Xam nga lan la ñu koy occupé? Ousmane Sonko mi ngi clique soma lacrymogène bu mu noyyi moom laa noyyi, moom nga noyyi, moom la keneen noyyi. Moom su ko mënul supporter, donc ça veut dire que lu muy woote du dëgg ci moom. Sénégal ñun ñoo ko moom, moom moo woote nañu génn manifester. La police est là pour gérer la circulation des biens des 17 millions de Sénégalais et leur libre circulation. Benn nit mënul entraver circulation bi. Ousmane Sonko buy wuy ji tribunal, man sama yoon nekku ci. Pourquoi ay militants bëgg a baare yoon bi? Man su ma waree jàll ma waroon leen taxaw xaar. Ndeyam dafa gën sama ndey wala baayam dafa gën sama baay.
Mais ay militants am nañ droit gunge ko ba tribunal.
Am nañu droit gunge ko, mais amuñu droit entraver la circulation. Padron soo entravé woon circulation bi léegi police jël la teg la ci yoon. Ousmane Sonko, il n'est pas au-dessus de la loi. C'est un citoyen sénégalais qu'on respecte. Na respecte institution yi, respecte loi yi, mu teg ko ci yoon. Moom moo accusé, moom mooy wuy ji tribunal yóbbu ay preuve am. Trois fois ngi ni ñu ngi renvoyé procès bi. Mame Mbaye Niang su ko mënee baal mu baal ko, su ko mënul baal ñu yoon def liggéeyam.
Mais yow loolu noonu, est-ce que boo ci waxee yow doo ci ñaaw? Parce que ki war a régler loolu mooy procureur wala ki war a régler loolu mooy monsieur le juge mi nga xamante ni moom moo ko convoqué ni ko ñëwal.
Man c'est pas mo
Bu ñëwee ñun ko am na beneen infraction boo def, lii tamit dañ ko teg ci sa kaw.
infraction boobu la police dul nangu, moo tax ñu ne ko cëppeet ci biir otoom, dugal ko ci fourgonnette bi yóbbu ko. Dama lay jox benn exemple. Les gens disent que Ousmane Sonko am na droit choisir itinéraire. Ousmane Sonko du Padros Mbaye, du Tange Tandian. Ousmane Sonko mbooloo moo topp ci ginnaawam. Donc suñu xoolee itinéraire bii nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi koy jël, ay loraange mën na ñëw ci yeneen sénégalais. Sénégalais yooyu am seen droit, ana seen droit? Sénégalais yooyu dañoo am droit au même titre que Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, il n'est pas président de la République. Il était un inspecteur des impôts et domaines qu'on a radié depuis 2012. C'est un citoyen ordinaire comme tous les citoyens. Amooguñu contrat ak Ousmane Sonko. Contrat bi 58% la Sénégalais yi jox Macky Sall. De 2019 à 2024, il est le président de la République du Sénégal. Je parle de Macky Sall, je parle pas de APR ni de son gouvernement, je parle de Macky Sall. On lui doit respect. Respect à toutes nos institutions, que ce soit la police, la gendarmerie, la justice. Ku ci nekk da nga jàng mérité fi nga war a toog.
Xam-xam teg la fa. Su dee ku nekk ci ñoom lu mu def ñu ne Macky Sall moo ko defloo, Macky Sall na tas si yépp, moom kese mu nekk président muy buum di buum mi. Il faut qu'on arrête et qu'on soit juste et réaliste.
Est-ce que jotul aussi nga conseiller sa frères yi, sa xale yi nga xamante ni ñoom ñooy def yenn erreurs yi? Mais jàpp naa ne nit mënul jug ni kaay la ñu def lii, wala kaay lañu dem dajji lii, wala kaay lañu dem xeexee fii, wala parce que ñu ngi seetlu ni chaque jour bu ñu jàppee Ousmane Sonko, ñu ngi koy jàpp ci kaw tali, ça veut dire que mi ngi doon dem.
Tutu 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 400 personnes ñi ngi ci kaso bi. 400 personnes ñi ngi ci kaso bi. Sénégal ñaata nit ñoo fi nekk? Les gens conscients génnuñu seen kër manifester wu ñu taaluñu.
Waaw, léegi ñu inconscient ñooñu laay wax, est-ce que jotul ñu, voilà.
Kenn jàppu leen. Ñu inconscient yooyu Ousmane Sonko la ñu gëm. Taxaw nañu ba nee nañu Ousmane Sonko moo leen gënal kilifa diine yi. Ils ont leur choix, on le respecte. Dañuy respecter seen choix, kenn du leen conscientiser. Dofuñu, am nañu bët, am nañu xel, nañu xalaat. Su dee Ousmane Sonko ci lu mu leen woo jaral na leen, la police est là pour régler les problèmes. Kuñ ci jàpp nañ ko tëj ci kaso bi yóbbu ko Kédougou. Ku ci wàcc yoon dañ lay teg ci yoon. Tey ñi ngi jàpp ay nit ñi naan ay arrestation arbitraire. Non, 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 non. Ñi nekk ci yoon, ci yoon jàppu leen.
D'accord.
Padros, yow mi nekk ci yoon di wax ci télé, yoon jàpp la.
Très bien.
Man am nay kàddu yoo xam ne dama koy dégg ci dama naan kii dañ koy jàpp. Barthélémy Dias waxoogul luñ ko woowee. Khalifa Sall waxoogul luñ ko woowee. Déthié Fall waxoogul luñ ko woowee. Cheikh Tidiane Dièye waxoogul luñ ko woowee. Parce que c'est des hommes d'État qui maîtrisent leurs institutions et qui les respectent. Tey nag soo ñu bëggee indil benn violence, ñun sénégalais yi dañu am parti ci Sénégal.
Très bien.
Luñ ci war a jouer dañ koy jouer.
Mais Padros, mbëggeel kenn mënu ko limiter aussi.
Très bien.
Nit mën na bëgg nit ba nga xamante ne nii ci lu mu nekk da ciy dem nekk. Ndax kenn woowul kenn, ku ci nekk yaa jug sa kër de sa propre gré jug génn si biti.
Xam nga soo bëggee yow soo bëggee nit ba mu jaral lu nekk, assumer conséquences yi.
Voilà, mbëggeel.
Très bien. Pour ñu terminer.
Ñoom nañu assumer seen conséquences.
D'accord.
Kenn waxu leen dara. Ku ci génn na la lacrymogène lakk ba ngay bëgg a dee. Kuñ ci jàpp nañ la yóbbu ci kaso bi tëj la. Ku toog sa place police du la jàpp. Man am na loo xamante ne tey su ma ko waxoon fii léegi léegi procureur jël ci ma.
Mais nit ku ci nekk nag am na droit manifester wu quoi, su bu ñu la joxee autorisation pour nga manifester wu.
Padros, am nga droit manifester wu ci kaw ñu jox la autorisation. Xam maa ngi dégg ñi naan du autorisation. Yëgle la. Kon buñ ko tuddee autorisation, autorisation mooy lenn. Da nga may autoriser wala doo ma autoriser. Loolu mooy autorisation.
D'accord.
Yoon mën na la ko may comme yoon mën na la ko bañal. Li tax yoon di la ko bañal, yoon dong moom moo xam lu tax mu la koy bañal.
Très bien. Pour ñu terminer foofu ah.
Voilà.
Procès bi keroog naka nga ko gisee ak ni mu jaxasoowee?
Amul lu ma ci gis parce que procès amul. Jëlee nañ ko fi, yóbbu nañ ko tribunal. Toog na fa presque plus de 30 minutes. Mu jékki-jékki neen dafa am malaise. Dem na tëddi soma. Xanaa nag wax dëgg yàlla moom mu accusé woon jarul affaire bi. Xoolal Padros, preuve baa ngi nii, mi téléphone am la ma woon, man téléphone am la ma woon, preuve baa ngi ci. Damay génnee preuve. Est-ce que xam nga chaque jour ma am procès diffamation man mu dana mas gis mu dem tribunal. Da nga may woo, ñu woo ma police, ma ñëw, ñu ne ma diw nee na da nga ko diffamé nangam sangam, ma yëkkati preuve yi teg ci taabal bi. Ma dem sama yoon. Su demee ci procureur, procureur day xool ne ko saa waay kii li nga wax mi ngi nii. Du egg jugement. Diffamation bii nga xamante ni Mame Mbaye Niang porté na ko plainte kii di Ousmane Sonko. Journal L'As porté nañ leen plainte. Da nga gis kooru presse bi jóg ànd ak soutenir ko.
Léegi baax na, c'est bon. Man pourquoi Tange dugal ci loxoom ci coow li laa bëgg a xam.
Ban coow?
Pour non coowal Mame Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Macky Sall, pas le président, pas APR, mais coowal politique bi.
Coowal politique, coowal politique bi waaw, de manière générale.
Man sama yoon newu ci.
Tange ni ngi ci dugalee sa loxo, dama bëgg a xam. Waa léegi defal ndànk rek, defal ndànk rek, ni ngi ci dugalee sa loxo. Xam nga léegi fii Sénégal ku dugg ci politique rek, wala ku wax ci politique, wala ku défendre benn parti.
Dañ naan la dañ laa dangaa far, dañ laa ceebal.
Très bien.
Waaw,
Léegi nag loolu la ñu bëgg mu leer naññ pour nous comprendre mu jeex.
Padros, Sénégal du développé wu. Sénégal duñ ko changé. Ndagam nii ngay réfléchir yow.
Ni may réfléchir moom la ñu bëri réfléchir de.
Waa déglu ma rek, déglu ma. Ñooñu moo tax ma ne Sénégal du dem. Da nga am wàll ci Sénégal yow.
Non, dina dem. Waaw.
Da nga war a gis loo xamante ni du yoon Sénégal. Su dee da nga cautionné manifestation yi fi am ak li fi jot am, c'est normal nga wax ma.
Mais am na yenn dëgg yoo xamante ni boo ci tegee sa tànk rek, c'est parce que dañ laa woo ba nga ñëw, ñun la yow nangul jël yenn engagement yi.
Ana yàlla?
Lu la ci fekk ñun ñoo koy jël en voilà.
Ana yàlla? Ana yàlla?
parce que c'est pas gratuit aussi.
Ñi jël engagement ci ginnaaw Ousmane Sonko ne def nañ seen testament, dañ leen fay. Dama lay laaj. Ay ndaw su ñu ne non, déglu ma, non, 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 c'est pareil.
Non, bokkul, loolu bokkul.
Ay ndaw su ñu ne def nañu seen testament ci ginnaaw Ousmane Sonko, ndax dañ leen fay. Man ma jël engagement ci Sénégal, nga ne ma lu tax ma jël engagement boobu?
Engagement ci Sénégal wala engagement ci Macky Sall?
Kon je ne suis j'ai pris un engagement pour le Sénégal, pour les 17 millions d'habitants. Dama gis loo xamante ni c'est anormal, gis ay nit yu gaaree seen oto, ma taxaw di gis ñu koy taal di ko yàq. Ma gis ni que ki yor station Dior bi Covid bi ñëwee ba la yoon dañ ko tojoon, mu demaat banque lebi ji xaalis, am ñu fay liggéey, ma xam leen, ñenn ñi mu wàññi leen.
Ñooñu suba dañuy am problème, ci Tange la ñuy ñëw.
Lii moom xam naa ci dara moom.
Ci Tange la ñuy ñëw mu jàppale leen. Mais on va vivre depuis pour ça pour combien de temps?
Mais xeex bi dafa, Padros Mbaye, pour préciser, dafa nekk ñaari xeex la jigéen jeunes yi.
Benn xeex laay wax man.
Man ñaari xeex yi may wax mooy station Total yi ñuy saccagé ak yi Auchan yeeg yooyu, dañuy jàpp ne loolu c'est pour la France.
Kan moo ko indi si bopp nit ñi? Ousmane Sonko su defoon benn point de presse ne jeunes yi.
Waaye yow lu tax pour loo wax rek ni Ousmane Sonko?
Déglu, mais moom la, il est la cause. Déglu ma, cause bi am Sénégal, Padros, cause bi am Sénégal ñuy toj, benn nit mooy responsable, mooy Ousmane Sonko, moo yëkkati kàddu yooyu. Nee na panafricanisme la, jël Thomas Sankara wekk ci ginnaawam ne nationaliste la. Mu ànd ak Guy Marius Sagna lënkoog moom, fu mu tourné mu kott ko, mu ne ko France dégage. Ak qui la faute? Ku gis ne na ngi nii, gis nga sooy dee nañ la rey ci dëgg te Yàlla rek a tax.
Léegi man, léegi ñu génn foofu yëpp. Ah, mbirum Sonko laa bëgg ñu teg ko fële. Léegi dama bëgg a xam yow pourquoi yow Tange doo toog ngay défendre Sonko, parce que nit loo ko bañ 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 bañ, des fois nga nangul ko ni mën na daw.
Ay yenn vérité.
Yenn dëgg yi. Lu tax ñun duñ la dégg? Man dama bëgg a xam lu tax duñ la dégg.
Padros, du ma
ngay wax waa xaaral rek, xaaral. Lu tax duñ la dégg ngay wax ci Macky Sall, mais yow Tange tout le temps tu parles directement ci Ousmane Sonko quoi?
J'ai jamais vu Macky Sall citer le nom de Ousmane Sonko. J'ai jamais vu Bougane Gueye taxaw saaga Macky Sall. J'ai jamais vu gis Barthélémy Dias saaga Macky Sall. Benn nit mooy taxaw, mais barki démb lan la wax? Yéen waa APR, si vous avez quelque chose sous vos jambes. Padros, waa APR dañu yor ay doom. Waa APR dañu am ay doom, ay kilifa lañu. Qu'on respecte les gens.
Mais ñoom mën nañ défendre seen bopp.
Man sama yoon newul ci loolu. Man ba léegi dama la ne, mais am nay kàddu yoo xam maa ngi koy dégg. Ousmane Sonko, il est présidentiable. Dafa bëgg a jiite Sénégal. Sénégal boobu mu bëgg a jiite, am naa ci même suy toq suuf. Dama am sama droit ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko amul droit ci Tange Tandian.
Ah, lu tax?
Parce que demandé wu ma nekk président, demandé wu ma nekk maire, demandé wu ma nekk dara. Bés boo xasee ba tànn dama bëgg a nekk président, tu dois être prêt à assumer, parce que li ngay wax dama ciy bàyyi xel, parce que dama bëgg a xam sama Sénégal bi kan moo koy jiite. Barki démb dafa jël benn avocat français, Juan Branco, ñu bare xamuñu ko woon, mais ba mu ko xasee ba jël, mais tooxi doona yu avocat boobu dafay waa France génnee nañ ko, parce que ils sont à la tête. Réew noonu lay doxee.
D'accord.
Il faut que vous compreniez les choses. Il faut qu'on arrête cette manipulation de Pastef. On ne peut pas diriger le Sénégal avec cette manipulation.
Mais
Les vrais dictateurs sont les gens de Ousmane Sonko. Tey ñi ngi accuser Macky Sall de dictature. Ñoom soo waxee sa xalaat ñu saaga sa ndey. Kooku mooy dictateur.
Donc
Xam nga dictateur mooy kan? Mooy ku la permettre nga wax sa xalaat. Macky Sall da ngay wax ci moom lu ko neex ba suba dara du la fa fekk.
Ku la tënk daal.
Donc c'est pas Ousmane Sonko la personne qui me dérange, ce sont les propos de Ousmane Sonko qui sont irresponsables. Je le dis haut et fort. Ku mu neex c'est irresponsable, ku mu naqari c'est irresponsable. Ce sont mes engagements personnels. Man Tange Tandian, un patriote sénégalais, ni un patriote de Pastef, ni un patriote de APR. Xaw ma sax benn nit APR. Man c'est le Sénégal que je défends. Macky Sall laay défendre, la seule personne, c'est mon président de la République.
D'accord, léegi
Suba Ousmane Sonko su nekkee président Sénégal, beneen opposition bu nekk di ko jaay réewande, ma défendre Ousmane Sonko.
Tange yow
Institution la.
D'accord.
Tange yow sañoo di défendre.
Institution la.
Déedéet, déedéet, Tange yow doo défendre fenn Ousmane Sonko.
D'accord.
Yow Tange yow li nga wax ci Sonko yëpp.
Toogal.
Mais procès bu ñëw, procès bu, attends, attends, fii la moo amoon, fii la amoon procès Ousmane Sonko Adji Sarr.
C'est-à-dire
Tange wax na ci lu ne ba ñu bëri bëri bëri, final moo révélation yëpp ci Tange lañ koy xaar. Ñu jóge foofu ñu ñëwaat ci même sujet bi di affaire Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Tange yaa ngi wax taqa ci biir.
Dama ne premier renvoi bi Ousmane Sonko demul, buntu këram la taxaw, da ngaa dégg Tange wax ci. Deuxième renvoi bi da nga dégg Tange wax ci. Troisième renvoi bi li xew ci Sénégal moo tax ma wax ci. Su ci xewaatul du ma ci wax. Bés bu wootee ne booy yi génn leen ñu yàq alal jaamul, ma taxaw ne ko li nga nekk nekkee woo dëgg. Ba xool ku koy dindi. Il est présidentiable.
Mais loolu du la indi ay problème en tant que citoyen fii ci dëkk bi?
Déggoo ko bi muy commencé nee na la moom duggaat na ci problème yi.
Padros, je suis un Sénégalais. Déggoo ma.
Duggaat na ci saaga yi.
Je suis un Sénégalais.
Mais loolu du la indi problème.
Saaga tiitalu ma, menace tiitalu ma, xaste tiitalu ma, yow xam nga bu baax.
Mais gars yi ñu ngi
Te bi xeex amee dama ñëw Sénégal xeex. Su ma neexoon jël sama passeport Belgique dem toogi fële ni neneen ni ñu koy defee.
Da kaa miin nag. Miin nga ko.
Di joxe yenn ak Sénégal. Man su ma waree wax, kenn mënu ma teree wax.
D'accord.
Su ma warul wax, kenn mënul tax ba ma wax. Toog naa seen plateau, ngeen bëgg ma wax, mun leen wax. Da nga ma dégg ma wax.
Temps yooyu moom français nga woon.
Da nga ma dégg ma wax. Moo tax nga woo ma.
Taxawaay bi nga taxawaay woon.
Léegi Léegi 88 628.
Da nga ma dégg ma wax moo tax nga woo ma. Moo gën de.
32 32. Xam naa ne instant bi pour ngeen jot ñu téléphone problème la, mais envoyé leen seen i message.
Mën ngeen a envoyé.
Voilà, ci 22 600, envoyé seen i message ci 22 600.
Mën ngeen a woote.
Ngeen dugg ñu jottali leen seen 1 million de francs CFA yi ngeen moom.
CFA. D'accord.
Voilà.
Alors Padros, man tamit de question bi ma koy laaj, dama ko koy laaj en tant que Tange, un citoyen lambda sénégalais. Donc Tange, es-tu d'accord avec Le troisième mandat.
Sonko moom jeex na.
Non, troisième mandat. Waxuma ci Sonko, Padros, Padros.
Sonko, bàyyi question bu baax.
Déedéet, waxuñu waxi Sonko.
Non, troisième mandat la wax.
Sonko dama koy laaj ba xam d'accord na ci troisième mandat, yes or no?
Ndax d'accord naa troisième mandat. Ousmane Sonko ak
Parce que riir mi troisième mandat.
Posé question.
Waaw.
Ousmane Sonko moom moo ma jàngal ak Barthélémy Dias que Macky Sall am na droit def troisième mandat.
Comment?
Mën naa la jox vidéo bi.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Non, ma ngi nii, ñoo ma ko jàngal.
Léegi.
Ousmane Sonko moo ne article 27.
Mais question yi dafa bari.
Article 25 considéré wul.
Waaw.
C'est premier.